Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
CM2 laa yem, jànguma école, COP aw ma ko, musuma dem daara, musuma am àlluwa, nit musuma jàngal baasin numéro, musuma dem école, CM2 laa ci yem. Man mécanicien la, defarkatu peinture la. Waaye nitu Yàlla nag, comme nit Yàlla yi nekk suñu réew mi yépp, di Mawlaaya Cheikh Al Hadji Abdel Aziz, moom la ma Yàlla booleel. Mu wax ma itim loo xam ni baat bii moom ci biir wax ji moom fii laa ko mas a wax, fi ma koy waxee nii, moo ni ma sama doom nga, maa la jur ci gént. Loolu waxtaan naa fu nekk, mais baat boobu indiwuma ko ci sama doom nga, maa la jur. Bi ma ko waxee, ma ne ah waaw, loolu jaaxal ma. Am góor gu mu àndal mu wax ma ko ñetti yoon. Ma ne ko déedéet, man Alaaji Maas Fall moo ma jur. Mu ne ma déedéet, Alaaji Abdou moo la jur, mooy sa baay. Ma ne ko déedéet, Alaaji Maas Fall mooy sama papa. Mu ne ma déedéet, Alaaji Abdou moo la jur, mooy sa baay. Ñu wax ko maa moom ñetti yoon, ma soog a noppi. Ba xëyee yeewu, mi ma jaaxal. Ma teg ñetti fan gént gis sama papa, mu ne ma maa la yar. Ma ne ko ah, daal di comprendre. Ma laa Cheikh El Hadji Abdel Aziz boobu, loolu moom wax naa ko, moom moo ci gént moo jël lu mel ni pataas, pombiteer, ñaam bi bu ñor, mu riij ko ba mu nekk pat, mu tibb ci sexal ma, li ci des mu def ko ci seringue bu mag, piqûre ma ko ci pooj ba mu jeex tàkk. Loolu bi mu amee. Xam-xam du alxuraan, alxuraan du xam-xam de, déedéet. Laa ilaaha illallah. Alxuraan information la rek, daf la informer, mais du alxuraan mooy xam-xam. Xam-xam da nga koy wëri, xam-xam da nga koy wëri ci nature bi, làmbutu ko ci sa ruux.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cissé, yow ak suuf yi yéen a doon défendre waa ji nii, Madiama dajjal bii nii, yéen a ko doon défendre. Kaa leen nee na alxuraan du xam-xam de, nee na alxuraan du xam-xam. Léegi ñëw leen te nee na bàyyam juru ko tamit.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Daaru Sunna ñu leen nuyu di leen ziyaar, xayaakumullah. Soo jëme di kii lii moo ko dese woon. Waaw, lii de moo ko dese woon. Gis naa nag ñu bind ci dajjal. Waaw, ni ki ko bind nag moom xam naa ni waaw, ki ko bind daal, ki ci bind dajjal daal moom ñu ngi koy jaajëfal daal, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Wallahi wax na dëgg, kii dajjal la. Waaw, lii moo ko dese woon ci wax ju bon, dem ba ni alquran du xam-xam. Ay waajile, alquran du xam-xam, waxu Yàlla. Moom nag dafa war a noppi rek moom, wax dëgg Yàlla. Xam naa même ñi bokk ñàll bi mu bokk sax xam nañ li muy wax waxu dajjal quoi, waxu alayhi salaam tayyib, waxu dajjal rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, waxu Yàlla kay bu nekkul xam-xam kon xam-xam amul. Waaw, xam-xam amul. Waaw, ndax al ilmu qaala Allahu qaala rasul awalan. Gis nga qaala moo jiitu balaay mi ngi noonu. Waaw, xam-xam daal li ci jiitu mooy Yàlla nee na, la ca topp mooy Yonent bi nee na, la ca topp mooy saxaaba yi, lii la ñu dëppoo. Waaw, lii mooy xam-xam. Ñett yi bu ko génnee rek wax dëgg leneen la ñuy wax kay. Waaw, leneen la ñuy wax. Waaye loo xam dañ naan xam-xam la te waxu Yàlla bokku ca, wala ñu naan lii xam-xam la te waxu Yonent bi bokku ci, wala ñu naan lii xam-xam la te saxaaba yi xamuñu ko ñoom. Wax dëgg Yàlla, boo nee xam-xam nga, xam-xam la, dañ la laaj loolu ban façon xam-xam la. Waaw, ndax xam-xamu dajjaal la am déet? Waaw, ndax xam-xamu dajjaal la am déet? Waaw, boo nee waaw xam-xam dajjaal la, ñu ne ah kay du xam-xam nag, loolu kay du xam-xam. Waaye xam-xam ka la ci jiitu mooy Yàlla nee na, ndax Yàlla ci boppam moo xam la xew démb, moo xam li xew tey, moo xam li xew suba. Ah, te borom asamaan suuf moo wàccee alquran. Ah, Yàlla nee na maa wàccee alquran. Ah, kon alquran waxu Yàlla la, ci Yàlla la jógee, te alquran waxu Yàlla la. Waaw, te alquran mooy wax ji gën a wér ci wax ji, mooy wax ji la béyka, mooy wax ji gën a wér ci wax ji, mooy wax ji gën a dëggu ci wax ji, mooy wax ji gën a rafet ci wax ji. Waaw, moom alquran wax dëgg Yàlla.
Waaw, wax gënu ko dëggu, wax gënu ko wér, wax gënu ko rafet. Waaw, wax gënu ko rafet.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Malick, xayaakumullah, macha Allah. Ah, waa ji ci ñàll ba nga nekkoon, ci ñàll boobu la nekk de. Yow de xam naa ne moom di nga ko mën a dajji moom, yow moom di nga ko mën a dajji. Waaw, ñàll baay diw bi ca la nekkoon de, ca nga nekkoon moom it ca la nekk de, dajji ko bokk. Keroog sax maa ngi dégg benn vidéo muy wax naan temps yi nit ñi ñu ngi koy croire que yu demee noonu. Ma ne kon dajji bi mi ngi dal, kon koy dajji bi mi ngi dal, yow koy wekkil lekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu leen di leen ziar, xayaakumullah. Seebu Jamil, xam nga waa ji li ko naqari teguñu ko, li ko naqari ba tax mu naan alquran nekkul xam-xam, ñu teguñu ko. Xam nga moom fan yee passé da doon jàng fële ci sootul Kahfi. Waaw, ba muy wax naan ay jàkkaak suul nit ci jàkk loolu baax la. Xam nga da ko doon dëgërle laay boobu, waaye daf ko jaxase, daf ko jaxase. Daanaka man imaam yi ma gis ñi ko doon corriger yëpp dañ naan kii mënul jàng alquran. Ba ci aljuma ji passé rek imaam yi ko doon daj yëpp, imaam yi bari gis naa ko ñu daj caay ji, daj ko bu baax a baax a baax a baax, waaye ñëpp rek dañ naan kii mënul jàng. Waaw, alxuraan bu ko dee jàng mënu ko jàng-jàng mu set. Waaw, comme ñëpp dëppoo nañ ci loolu, wax dëgg Yàlla loolu moo ko naqari na. Xam naa mu delluwaat naan ay alxuraan du xam-xam. Subhanallah, li ngay wax nii day wax dëgg Yàlla sa sëriñ ñemewu ko wax. Waaw, alxuraan du xam-xam, loolu yaa ko wax. Waaw, xam nga bam ne qaala alladi, yaani qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida. Tayyib, moom looloo ko metti. Alxuraan bi muy jàng di ko yàq, ñëpp di ko corriger, àdduna bépp naan kii na noppi, waay li muy def bàkkaar la, alxuraan kenn ko jaxase, kenn ko yàq. Alxuraan boo ko maasee fu foo xam ne du maaskaam wala nga soppi baat bi rek, daanaka da ngay mel na waaja. Waaw, borom innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, innama yaxsha Allahu, innama yaxsha Allaha, subhanallah. Tayyib, mi ngi noonu. Waaw, bu fekkee nag wax dëgg boo dee jàng alxuraan da nga koy yàq, ah yow loolu yow la rek, mais kenn tooñu la. Mais bu tourné nag naan alxuraan du xam-xam, ah yow yaa fi ne, yow yaa wax ba indi dalil, te yow sa dalil nee nga alxuraan. Wax dëgg Yàlla xam nga ne nag loolu mooy xam-xam nag. Xam nga tanaaxut, gis nga ñall ci bopp moo xaraam. Moom ba muy wax li jiitu dafa wax ba ni bàmmeel ñu def ko ci jàkk loolu baax la. Waaw, tabax jàkk, waaw, tabax jàkk ci fu ñu suul ay nit loolu baax la, nangam nangam. Ñu ne ko waa daa ne ko ah sëñ bi li nga wax foo ko teg, xanaa di nga indi preuve, di nga am dalil. Mun ko waaw waaw, daal di indi laaya. Kon moom dèjà moom nangu na ni dalil mooy alquran, dalil li ci jiitu mooy waxu Yàlla. Waxu Yàlla bu ñëwee rek jeex na, soxlaatuñu leneen. Allahu akbar. Borom asamaan ak suuf. Waaw, moom xam na loolu dèjà, xam na ne kon xam-xam bu ñu dee wax rek dëgg-dëgg mooy alquran. Waaw, ah mi ngi noonu. Waaw, kon moom xam na loolu baax a baax a baax a baax. Waaye bu tourné waatee daa ni loolu du xam-xam, kon moom lam waxoon ni moom mooy tegtalam ci alquran sootul kahfi ni loolee daliloo, tourné waat daan alquran du xam-xam. Ah kon moom waxam jële, kon moom weddiwaat na boppam. Kon la mu waxoon ni suul nit ci jàkka loolu dagan na, kon moom xam na ne loolu daganul, xaraam na. Ah waaw, parce que comme moom nee na alxuraan du xam-xam di Yàlla, te moom alxuraan la tegtaloo. Xam nga li kenn xamul lu muy nduru quoi. Man ñall boo ci dee wax def mel sa biir mooy daw quoi, doo xam looy wax. Waaw, doo xam looy wax, da ngay jaxase rek di dem. Man nag moom man dama yaakaar moom dañ koy wax loo di ko utilise di ko fay mu nekk ci télé bi ratatatata. Subhanallah, moom du wax xam-xam te dañ koy jox temps bu doy muy wax ci seen asfiya yooyu, xam asfiya yoo xam Malikia TV. Waaw, dañ koy jox muy wax rek kii. Waaw, man daal lii jaaxal na ma rek, lii jaaxal na ma rek. Waaw, nan nga mën a waxee ne alxuraan du xam-xam? Loolu doo ko mën a waxee. Alxuraan du xam-xam moom mooy lan? Waaw, moom mooy lan? Te yow lii yow say waxal xam moom mu ngi ci ñàll bi, mais moom ay kilifaam ci ñàll bi, kilifaam yow ñoom ñëpp ah dëppoo nañ ci ni xam-xam moom dëgg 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 buñ ko dee wax alquran sunna, alquran sunna. Ah lii mooy xam-xam, alquran sunna, lii mooy xam-xam, waxu Yàlla, waxu yonent bi, lii mooy xam-xam. Waaw, ñoom ñi ko jiitoo ñëpp d'accord nañ ci loolu. Waaw, mais moom tamit moom man daal xam naa ni moo tax ñal tracé ko wóorul. Waaw, tracé ñal wóorul, da nga koy tracé di jéem a góorgóorlu nga jóge fi, say sët ñëw nekk ay dajjaal yu mag sof ci la nga sos. Xam nga boo sosee bàyyi fi, ah gaa bu ñëwee dañuy sof rek de, kii tamit day sof rek de, li muy sof nag sosu ko woon. Waaw, yan Yàlla gindi ko. Tayyib, mi ngi noonu. Waaw, bu fekkee nag wax dëgg boo dee jàng alxuraan da nga koy yàq, ah yow loolu yow la rek, mais kenn tooñu la. Mais bu tourné nag naan alxuraan du xam-xam, ah yow yaa fi ne, yow yaa wax ba indi dalil.
Te yow sa dali nee nga alquran, wax dëgg Yàlla xam nga ne nag loolu mooy xam-xam nag. Xam nga tanaaxut, gis nga ñall ci bopp moo xaraam. Moom ba muy wax li jiitu dafa wax ba ni bàmmeel ñu def ko ci jàkk loolu baax la. Waaw, tabax jàkk, waaw, tabax jàkk ci fu ñu suul ay nit loolu baax la, nangam nangam. Ñu ne ko waa daa ne ko ah sëñ bi li nga wax foo ko teg, xanaa di nga indi preuve, di nga am dalil. Mun ko waaw waaw, daal di indi laaya. Kon moom dèjà moom nangu na ni dalil mooy alquran, dalil li ci jiitu mooy waxu Yàlla. Waxu Yàlla bu ñëwee rek jeex na, soxlaatuñu leneen. Allahu akbar. Borom asamaan ak suuf. Waaw, moom xam na loolu dèjà. Xam na ne kon xam-xam bu ñu dee wax rek dëgg-dëgg mooy alquran. Waaw, ah mi ngi noonu. Waaw, kon moom xam na loolu baax a baax a baax a baax. Waaye bu tourné waatee daa ni loolu du xam-xam. Kon moom lam waxoon ni moom mooy tegtalam ci alquran sootul kahfi ni loolee daliloo, tourné waat daan alquran du xam-xam. Ah kon moom waxam jële, kon moom weddiwaat na boppam. Kon la mu waxoon ni suul nit ci jàkka loolu dagan na, kon moom xam na ne loolu daganul, xaraam na. Ah waaw, parce que comme moom nee na alxuraan du xam-xam di Yàlla, te moom alxuraan la tegtaloo. Xam nga li kenn xamul lu muy ndur quoi. Man ñall boo ci dégg wax def mel sa biir bi mooy daw quoi. Doo xam looy wax, waaw, doo xam looy wax, dangay jaxase rek di dem. Man nag moom man dama yaakaar moom dañ koy wax loo di ko utilise di ko fay mu nekk ci télé bi ratatatata, subhanallah. Moom du wax xam-xam te dañ koy jox temps bu doy muy wax ci seen asfiya yooyu, xam asfiya yoo xam Malikia TV. Waaw, dañ koy jox muy wax rek kii. Waaw, man daal lii jaaxal na ma rek, lii jaaxal na ma rek. Ah, nan nga mën a waxee ne alxuraan du xam-xam? Loolu doo ko mën a waxee. Alxuraan du xam-xam moom mooy lan? Waaw, moom mooy lan? Te yow lii yow say waxal xam moom mu ngi ci ñàll bi, mais moom ay kilifaam ci ñàll bi, kilifaam yow ñoom ñëpp ah dëppoo nañ ci ni xam-xam moom dëgg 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 buñ ko dee wax alquran sunna, alquran sunna. Ah, lii mooy xam-xam, alquran sunna, lii mooy xam-xam, waxu Yàlla, waxu yonent bi, lii mooy xam-xam. Waaw, ñoom ñi ko jiitoo ñëpp d'accord nañ ci loolu. Waaw, mais moom tamit moom man daal xam naa ni moo tax ñal tracé ko wóorul. Waaw, tracé ñal wóorul, da nga koy tracé di jéem a góorgóorlu nga jóge fi say sët ñëw nekk ay dajjaal yu mag sof ci la nga sos. Xam nga boo sosee bàyyi fi, ah gaa bu ñëwee dañuy sof rek de, kii tamit day sof rek de, li muy sof nag sosu ko woon. Waaw, yan Yàlla gindi ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Daaru Sunna ñu leen nuyu di leen ziar, xiyaakumullah. Mbay Babacar, waaw gis nga de, waaye li wax leer na, moom demul daara. Ah, moom demul daara kay, wax dëgg Yàlla. Nit ñi bu fekkee seen baay dañoo am fula bu doon ni fula bu toll ni am seen doom yóbbu leen daara. Ah yow sa baay yóbbuwu la daara, sa baay bàyyi la ngay taxawaalu di topp mbindum càmmoñ, ah topp àdduna, xam-xam àdduna donc yitteel la. Ah nga màgg bëgg songu téere Yàlla bi, téere Yàlla bi du ko nangu nag. Ah boo ko song naan la na taxit, kenn xamul looy wax yow. La taxit na ni mu yombee mën na ko wax. Waaw, da ngay noppi nag, wax dëgg Yàlla di alxuraan bi bu fekkee yow nee nga du xam-xam te yow di moo daara xamoo, da ngay noppi nag, bul wax ci alxuraan. Waaw, wàccal. Waaw, bul wax ci alxuraan. Waaw, boo ko defee daan tekk sa caaya moom, loolu moom na leer nañu moom. Waaw, képp ku fi ñëw di fonto alxuraan naan alxuraan, ah ba nga bañ a wax ci diine ji. Waaw, waaye boo defee émission naan damay wax ci diine, naan damay tegtaloo alxuraan, fu la fekk daan tekk sa caaya. Waaw, saa saa yooyu bëgg dee ñal lu ko tax bondaa xamul booy bi ku mu ndel si kimbi nii noppi way.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa Daaru Sunna, di nuyu Serigne Mouhamed Cissé mi ma inda mi ma fekk ci bunt bi, ak Serigne Cheikh Omar. Di nuyu waa groupe bépp rek, bàyyiwuma kenn. Bu dee vidéo bi ma indaale, ki ciy wax donte dañ ko faral di dégg muy wax, waaye waxam yu bëree bëri ay wax yu rëy rëy lay doon yoo xam ne si kenn waru koo wax. Bokk na ci mu waxoon sànq ni rek déglu naa ab vidéo mu wax ne alquran du xam-xam. Loolu nag wax ju rëy rëy la yoo xam ne si kenn waru koo wax. Waaye su dee yàlla na ko Yàlla gindi, yàlla na ko Yàlla gindi, wëlbati am xelam ba muy wax wax ju jub, wax ju jub. Ndax des fois nit nga di ko ñaanal lu baax la, ci woote bi la bokk. Bu dee lim wax ci vidéo bi mu wax ne daa gént Sëriñ Abdul Aziz yi ne ko man maay sa wayjur. Ci biir gént gi nee na mu ne ko Mu ne ko Alxaaji Maas Fall de mooy sama waajur. Ki nekk am na keneen ku mu nettali ci biir gént gi koo xam ne si dafa mel ne mook Sëriñ Abdul Aziz rahmatullahi alayhi ñoo kii ci biir gént gi, mu wax ko ne ko, mu wax ko ñetti yoon ne ko Sëriñ Abdul Aziz Sy mii mooy sa waajur. Après nee na mu demaat lu may tolloog ñetti fan mu géntaat Alxaaji Maas Fall moomu noonu nga xam ne moom lañ jàppoon ne mooy waajuram, mu ne ko man maa la yar. Mu ne booba la comprendre, xëy na buñ déggee waxam day wane ne booba la comprendre ne kon la ko Sëriñ Abdul Aziz Sy leen wax ne ko maay sa waajur, loola mooy li nekk. Waaye man mbokk mi liñ ko war a laaj mooy su fekkee ne Sëriñ Abdul Aziz Sy rahmatullahi alayhi dafa gént rek, daf koo gént rek mu ne ko man maay sa waajur, moom mu gëm loola ba di ko nettali. Li may wax foofu mooy kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Abdul Aziz Sy mi ngi faatu 1997, te boobu fekk na ko moom mi ngi dund, ndax boobaak léegi yàggut, boobaak léegi matagut fanweeri at, kon boobu fekk na ko muy dund. Ndax kon booba moom bokkoon na ci ña ko doon wala, ndax nee na moom mooy waajuram, ndax daf koo gént mu wax ko ne ko man maay sa waajur, ndax booba doon noon na ko. Loolu lu jara xam la, ndax jàpp naa ne Sëriñ Abdul Aziz Sy bu fekkoon ne waajuram la, kon moom war na koo doon, ndax doon na ko wala doonoo ko. Tey jii su fekkee ne Sëriñ Abdul Aziz Sy mu ne mooy waajuram, kooku ñuy wax ne mooy papa, mu ne daf ko yar rek, parce que su fekkee ne Sëriñ Abdul Aziz Sy mooy waajuram, kon moo nekkoon sëriñub waajuram wu jigéen, moo nekkoon sëriñub waajuram wu jigéen ci ak rafetal, moo nekkoon sëriñu waajuram wu jigéen. Te jàpp naa ne loolu demewul noonu. Te tey nekkul ne loo gént rek maanaam da nga koy jàpp, maanaam gént rek Sëriñ Abdul Aziz Sy ne la man maay sa waajur nga yeewu jàpp loolu, loolu warut a demee noonu. Loolu de Sëriñ Abdul Aziz moom yoonam nekku ci, ndax des fois nit mën naa ñëw ne ma yow de damaa gént nga demee wax wax ju bon, loolu day tekki, loolu tekkiwul ne kooko dal doon wax wax ju bon, kooko sax mën na ko bañ a yëg. Moo tax moom yoonam nekku ci gént gi. Bu fekkoon ne loo gént rek da nga koy jàpp moom, kon affaire yi dina yéeme, ndax kon même boo géntoon nit saaga la sax, kon nit wax la wax ju bon, boo yeewoo da ngay dem ne ko mën ngaa dem ci moom ne ko nangam ki nangam, lu tax nga ma doon wax lii, lu tax nga ma doon wax lii. Kon gént sax des fois ki ngay gént sax des fois nga nettali ko te moom sax yëgu ko. Li mu wax ne nag bi mu géntee mu wax ko ne ko man maay sa waajur, mu wax ne bi mu toogee ñetti fan rek la ko waajuram, kooku ñu jàppoon ne mooy waajuram, mu ne ko man maa la yar. Xëy na moom dafa jàpp ne bi mu ne ko maa la yar da koy war ne maa la yar waaye du ma sa waajur. C'est que xëy na bi mu géntee rek Sëriñ Abdul Aziz Sy ne ko man maay sa waajur, loolu rek mën na nekk ci xel mi, nekk ci xel mi. Xëy na loolu mu jàpp ne mooy dëgg. Amaana sax muy xalaat mbir yoo xam ne si naan waaw loolu kay lu am la ndax nangam ak i nangam, loolu sax mën naa nekk ci xel mi ba mu yóbbee ko mu géntaat, maanaam mu géntaat way juróom woowu ne ko man maa la yar. Ndax des fois li ngay xalaat rek des fois du ci bëri ba da nga koy gént. Waaw, des fois am na nooy concentré wu ci benn mbir rek daanaka da nga koy gént. Waaw, des fois boo doon xalaat naan damaa bëgg tukki, sam xel nekk ci nga bëgg tukki, nekk kooku mu ci nekk rek des fois mën nga tëdd rek nelaw di gént nekk réew maag yu mel noonu. Waaye li ma ta bàyyi xel foofu moom bu ne mooy waajuram, man li ma jaaxal mooy bu jàppee ne Sëriñ Abdul Aziz Sy mooy waajuram, lu tax kon doon ko, lu tax kon doon ko? Waaw, ak ndax bu fekkee ne moom baayam nee na ci daf koo gént, su fekkee ne baayam dafa génn, baayam dafa faatu, ndax moom kooku mu wax ne daf ko yoroon, moom jàpp na ne du waajuram, ndax doon na ko, parce que waru koo doon. Kon bu fekkee ne faatu na kon waru koo doon.